Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, gars yi ñëwaat nañu bu ndox ak ba ndax.
Waaw.
Waaw, ñëwaat nañu tey nag, ñëw ak yéen ci lu am solo.
Waaw, lu bees tàq.
Tey nag dañoo ñëw ak ñoom ci jaayanteeg Waaw kay, tey dañuy jaayante ak borom Ndiassane.
borom Ndiassane. Waaw.
Waaw, jaayante ak borom Ndiassane nag. Waaw, mbir la moo xamante ne lu bees la.
Tàq kay.
Waaw, lu bees la.
Lu bees tàq.
Képp koo xamante ne bëgg nga jaayante ak borom Ndiassane.
Waaw, da ngay woote ci numéro yi rek.
Waaw, ndax li ñuy jaayante.
Waaw.
Mooy jëm ca jumaa ja, li ñuy defaree ci jumaa ja.
Waaw.
Bu ñu waree defar ca xabru ya.
Waaw.
Maanaam siyaan ya fa Cheikh Bou Kounta ñaanoon.
Waaw.
Waaw, te doj wa bënnoon fa.
Waaw.
Waaw, foofu yëpp dañ ko war a defaraat.
Te jaayante bi dafa dem ba ci armeel ya.
Waaw.
Armeel ya dañ ko war a nettoyer ba mu set. Tubaarkàlla.
Ma ngoog.
Defar lépp tubaarkàlla ba mu set wecc.
Jeex na.
Waaw.
Kon nag gars yi, jaayante baa ngi noonu.
Gis nañ ni mu bëreem ñax.
Waaw, dafa bëri ñax.
Waaw, ren moom ñax mi daa bëri ba nit ñi mën noo siyaare.
Waaw.
Mën noo siyaare tubaarkàlla li nga xamante ni moom moo ca ne.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag mi ngi noonu, kon jaayante bi nag. Waaw, ku ci bëgg a bokk, da ngay def dièse 144, nga tegaat ca dièse. Nga def mbir maa ngi nii, nga def 621.
621.
Teg ci 019.
Teg ci 019.
Teg ca 21.
21.
Nga def dièse.
Nga defaat dièse.
Su ko defee nag sa jaayante daal di dugg.
Waaw, loolu dugal baax na.
Waaw.
Yow boo amee sa million.
Waaw.
Dugalal.
Dugalal.
Boo amee sa 2 million.
Dugalal.
Dugalal.
Ma ngoog.
Borom Ndiassane jar na lu ne.
Jar na lu ne.
Boo amee sa dërëm sax dugalal.
Waaw, baax na bëgg Ñoo yem, ñoo yem.
Dërëm bi tamit moom million nga yem.
Lu ci waay def rek. Waaw, lu ci waay def rek daal mi ngi noonu jaayante bi.
Jaayante bi loolu kese la.
Su ko defee nag ñi nga xamante ne dañoo bokk ci waa kër borom Ndiassane nag, ñoom dañuy am carte membre.
Carte membre ci la de.
Waaw, carte membre 500. Mi ngi noonu.
Mu ngi koy wane kéemtaan yu baax tubaarkàlla.
Léegi nag boo ñëwee ci membre bu nekk.
Waaw.
Day def 500. Mooy doon adhérent bi.
500.
Waaw, su ko defee nag weer wu dee wu nekk, taalibe bu ne ñu sas la 200 ba loo am.
Ah, 200 bariwul.
Waaw, 200 rek yomb na, 200 ba loo. Waaw.
War ngeen ko mën a ful bu ne 200. Ngeen ni 400.
Waaw, kon mi ngi noonu. 200 nag yaa ngi koy envoyé ci numéro bii.
Waaw.
Orange Money, Orange Money la.
Numéro boobu, numéro bi dinañ ko def ci suuf sax.
Wax leen numéro bi: 77.
77.
722.
722.
78.
78.
59.
59.
Mooy Orange Money bi.
Waaw kay.
Am na tamit compte Wave, même numéro bi moom ngeen di gis muy affiché noonu.
Waaw kay, waaw.
Am na compte Wave, gis ngeen, waaw, numéro baa ngi noonu.
Numéro baa ngi noonu ci kanam.
Waaw, am na compte Wave.
Waaw.
Ah, am na compte Orange Money. Lu ci waay def rek.
Sa bopp nga defal.
Sa bopp nga ko defal.
Sa bopp nga defal.
Kon gars yi, jaayante baa ngi noonu. Na ngeen jaayanteeg borom Ndiassane bu baax nag.
Loolu la kese.
Kon ba ndax.
Waaw.
Su ko defee tey ñoo woo sëñ bi nag na ko mbir mag ñu sasoon yegg na.
Woo ko, woo ko, ma woo Cheikh Bou Diop léegi.
Waaw.
Cheikh Bou Diop laay waxal.
Ah, kooku Cheikh Al Becaye. Waaw kay, waaw kay, sëñ bi Kunta Siri ñi ngi siyaar. Waaw, mbir mag ñu santoon. Waaw, Yàlla def na maag ba ndax jàllale nañ ko léegi. Waaw, mi ngi nii. Jàllale nañ ko léegi, mi ngi ci internet bi ca Zimo TV.
Waaw, ci Zimo TV.
Waaw, ma nga ca Zimo TV sëñ bi.
Ok.
Waaw, jërëjëf. Su ko defee yow nga woo Alaay Cheikh Bou Diop.
Cheikh Woo Cheikh Bou Diop.
Waaw, woo ko. Jërëjëf Kunta, jërëjëf. Kontaan nañ.
May ma tuuti rek. Cheikh Bou Diop, ndax xam nga ni moom daa mën a jaayante lool tubaarkàlla.
Waaw.
Moom Yàlla dogal.
Waaw.
Mu mën a jaayante lool.
Waaw.
Ah, yëf yaa ngay dem.
Ma ngay sone.
Ma ngay màjj màjj. Allo, waaw. Waaw, Cheikh Bou Diop. Ah, noo ngi lay siyaare de, noo ngi lay jox sa wàccuwaay tubaarkàlla.
Waaw.
Ah, lan doon waxtaane mbir moom doon ñu doon waxtaane fan yee passé ba ma ñëwee ca gàmm ga.
Jaayante ak borom Waaw.
Jaayante ak borom Ndiassane. Waaw, yëf yi yemb na fi mu toll nii.
Waaw.
Waaw, tubaarkàlla defoon waxtaan nañ ci ba déggoo.
Waaw.
Waaw, yow la ma waxoon moom lañ def.
Waaw.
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 Na ñëpp jaayante rek.
Jeex na.
Waaw. Ah. Cheikh Bou Diop nee na moom lu mu amoon ci alal dana ko ca def.
Ah, ci jaayante ga.
Daa daanu, daa daanu, xam nga daa Cheikh Bou Diop wa amul problème, amul problème, doon garaawul. Yow noonu lay siyaare baax, da nga gaaw a daanu nag yow.
Ma ngo kon gars yi def leen ni Cheikh Bou Diop nee na lu mu amoon def na ko ca jaayante ga.
Moom dana ko def, moom daa am fulla.
Su ko defee tax xalifa bi it moom moo ci ñëkke de. Xalifa ba ñëkk a jël la mu am def ca lu duun.
Xalifa baa jiitu di.
Ca jaayante ga.
Xalifa baa jiitu di.
Kon gars yi jaayante baa ngi noonu.
La xalifa ba jiitu fi mu toll loo tax Cheikh Bou Diop da yoonuk leeram rek daanu ko moom far benn yoon def ko ca.
Daal di ko jëy xëppoo rek.
Cheikh Bou Diop rek.
Kon gars yi wasalaam.
Njaasaan woote na ay baay boo fa woote la ilaha illallah. Ndeysaan. Lay lay la la saara gati Woo bésub samande la xëy yaram wépp taayel ca guddi ñu tàgge doonay maam bu naama. Lay lay la la. Cheikh bu Jóob nee na li muy guddi teewul rabam feese mbooloo keroog ñépp jooy